DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen.
Tata bi it xam naa ne moom itam Porokhane lu jege woon, mais malheureusement ndeysaan xam naa pose mbaar moo génn léegi def en face ak tata bi. Loolu daal lañ ci consulté wax. Fii Nebe Tëgg la, Nebe Tëgg waaw. Nag xam naa ne blessures yi bari na, mais sur le coup daal am na 9 morts, am na 9 morts daal waaye ak mais li ci des lépp ay blessé la. Non, tata bi vide la woon parce que dafa mel ni Porokhane lu jege woon di ñibbisi. Non, amoon na chauffeur waaw. Non, blessé na moom itam, bokk na ci ñi évacué waaw. Non, peut-être liñ jàpp ni niñ gisee position bi ni mu taxawee noonu jàpp dañoo jàpp ne pose mbaar moo génn quoi. Waaw, parce que mel ne moom moo fekk si tata bi. Waaw, moo ko fekk si waaw.
Bi comme ni ko sama rakk bi waxee torop, parce que dañoo toog fii ci garam place bi, ñu dégg teel ji, ñu daal di daw ñëw. Bi waaw, ñun fii lañ dëkk. Waaw, fii lañ dëkk.
Bi moom yow fekk na la fi wala?
Non, dañ fekkuñu fi, mais kenn njëkkuñu fi.
Yéen a fi njëkk daal.
Waaw, ñun ñoo génne ñi newoon ci biir.
Ah, ñaata personne lañ?
Xam naa ay 15 personnes moom.
15 personnes.
Waaw, jàpp naa ko ci waaw.
Oto yi li ñuy daw moo bari daal, parce que tali bi fii moom amul benn dóor daanu boo xam ne mën naa tax oto yi buñ fi jaaree teggi seen tànk, parce que fii parfois ay choc yu bari fii dafay am si tali bi, te li ko waral mooy oto yi duñ daw ndànk quoi. Ay troisième position lu leen neex lan fii daw, parce que ñun kaas nañ ko ba sonn, mais daal bëgg nañ daal état bi jàppale ñu fii, parce que fii nii autoroute la quoi. Voilà, ñu defal ñu fi quatre dóor daanu yoo xamante ne bii day tax oto yi buñ fi jaaree dañuy mën a tegg seen tànk, parce que fii li fi am si ay choc bari na am.
Man de maay doomi borom dëkk bi. Waaw. Ah, fii nag moom wax dëgg Yàlla, su fekkee ne Yàlla dëgg rek la bëgg, accident yi bari na fi, tali bi xat na, baaxut, toj-toj yi bari na, oto yi duñ fi daw ndànk. Ñaan nañ fi ba tey ñun ku ñu dimbale moom ay doodaan, moo xam loolu woon ñeenti doodaan ba juróom ba juróom-benn fii ba Nebbe Séréer, oto yi duñ di daw ndànk. Waaye nag loolu booba la ñu koy sabab lu mën ñu koo am. Jur gi li fi rey ci ay jur, fas ak mbaam ak xar ak nag, lépp da day dee rek, oto yi duñ fi daw ndànk. Te it tali bi moom baaxul, dafa xat, dafa tuuti. Daan def sax ñun ca gan léegi la, waaye dañ daan dajale fii di ko cimenté, di ko suñ bopp. Te ñu ci yoon yu bari dañu gone ñoo dajale seen ab xaalis jënd seen ciment ak béton di ko réparé, ndax it rek xool accident yi metti na lool. Xam naa lépp luñ ci mën a def daal ci yoon wi diggante fii ak Njaareem, jàppale ñu moom ay doodaan daal bëgg nañ ko fi. Waaw, bëgg nañ fi ay doodaan yi lool. Accident yi bari na fi lool, li fi dee kenn xamul nu mu toll. Ba tali pare ba léegi diggante bii li fi dee kenn xamul nu mu toll, te dara warulu ko lu may ñàkk ay doodaan, oto duñ daw ndànk.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.